صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi sant Sëriñ Moustapha Bassirou bu baax a baax a baax, di ñaan sunu boroom yokk yërmandeem te taas ñu ci barkeem, barkeb Sëriñ Touba. Di santit Sëriñ Moussa Nawel mi nga xamante ne moo fi nekkal Sëriñ Moustapha Bassirou dib xalifaam fii, di ñaan sunu borom may ko wér ba li mu yéenee liggéeyal waajuram ak i maamam, sunu borom may ko mu defee ko ni mu ko bëggee. Di sant ñi fi teew ñëpp, di ñaanali sunu sëriñ bii di Sëriñ Massamba Mbacké, ñu gën koo xam ci Sëriñ Bàcc, mu ñëw teew fii, teewal fi Sëriñ Moussa Nawel, waaye teewal fi mboolem koo xam ne rek yaa ngi aju ci kër Sëñ Basiiru. Di sant lool, sant goo xam ne am na ak tàmbali waaye amul fu mu yem. Di jiital ci nuyoo bi tamit suñu kilifa di Sëriñ Moustapha Diop mi nga xam ne moo tooge jataayub Sëriñ Cheikh Diop Samba Xari Daam. Ndax damay faral di wax ne dañoo am tawféex lool ci wàllu kër Sëñ Basiiru. Sëñ Samba Xari Daam Diop dafa am tawféex ci kër Sëriñ Basiiru. Tawféex gi nag mooy Yàlla da ko boole woon ak Cheikh Mouhamadoul Bachir. Kóllëre googee mu seqoon ak Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko wéyal, di ko wéyal, di ko wéyal ba ay doomam seq ko ak Sëriñ Moustapha Bassirou, di ko wéyal ba mu agsi ci ñun ñi tey. Ndax Sëriñ Cheikh Diop, Sëriñ Moustapha Bassirou daf ma nettali 1993 ca Naawel, mu woo ma waxtu 10 heures, ma ñëw wuyu si ko, mu ne ma naa toog ba mu xaw a ba mu woo ma, ma toog ba 22 heures mu woo ma. Bi ma dikkee mu woo Sëriñ Moussa Nawel, ñu dugg ba ci néegu biiram. Keroog la bis booba la may def jëwriñaat, ñu toog ñuy waxtaan, mu di ma nettali ci diggante Sëriñ Basiiru ak Sëñ Samba Xari Daam Diop. Di ma ci nettali ba wax ma ne ma Sëñ Samba Xari Daam Diop mboolem lu mu mas a am Sëriñ Basiiru la ko jox. Ba Yàlla dogal na ñetti taawam yi nga xam ne moom la njëkk a am, bi mu koy jébbal Sëriñ Basiiru booba maa ngi toog. Mu ne Sëriñ Basiiru booba daf ko wooyee moom buleel, booba Sëriñ Moussa nee na mu ngi buleel. Mu woo ko mu ñëw, bi mu dikkee mu ne ko damaa gis ne kat kilifa yi fii mu ne jamono yi ñi ngi dugg ci dëkk yi di wut ay taalibe, te man bëgguma sama njaboot génn Cheikh Mouhamadoul Bassirou, bëgguma sama njaboot génn kër Sëñ Basiiru. Moo tax mu bëgg sama ñetti taaw yi di Sëriñ Abdou Wahab Diop ak Sëriñ Thierno Diop ak Sëriñ Cheikh Diop, maanaam ñu jébbalu ci yow. Sëñ Basiiru ne ko looloo tax ma woo Sëñ Moustapha mii ba mu ñëw teewe jataay bi, ndax ma bëgg mu ñu ñuy jébbalu ci ñoom, ndax ñoom ñooy maase jamono. Loolu moo waral ak jébbaloom, ñoo ñetti taawam yooyu jébbalu ci Sëñ Moustapha Bassirou. Moo ma wax ci gémmiñam it ne ma bokk nañ ci sama taalibe yi ma njëkk a am. Ne ma ca jooja jamono it oto bi ma njëkk a jënd ca jooja jamono ñooy ña ca joxe addiyee joo xam ne kenn mënu leen ci ca jooja jamono. Loolu moo ma ko nettali ci këram gi ci Naawel, te booba sax lam doon wax xam naa ne taxul ma mën a xam dëgg-dëggi kii bi, waaye booba bu lay waaj a jox daara daf lay daggi pour bëgg rek wax la sa jaar-jaari kilifa ak sa jaar-jaari maam ba nga xam ne lim lay dénk da nga ko mën a téye. Ca la ma xamalee ne ma foofu nag laa bëgg nga jaar fa, mënuma laa wàcc mukk te jiitaloowu ma la daara. Tey nag laa lay def jëwriñ waaye doo wàcc te jiitaloowu ma la daara. Bi ma ko waxee ak bi ma defee jëwriñ 12 at la. Li ma bëgg a wax foofu rek mooy day nit koo xam ne fa ko sunu borom tegoon nit ñu baree bari xamuñu ko. Lu mu mas a wax rek bal la. Ñun ñii ñëpp nag kenn ku ci nekk ñun moo ñu yar, lu ñu xam moo ñu ko xamal ginnaaw bu nu jàngee alxuraan ba noppi. Ndax man kii mooy ki ma jàngal alxuraan, ñoo bokk ndey ak baay, waaye moo ma jàngal alxuraan ba ma wattu ko. Jaar naa ci Sëriñ Moustapha Guèye, waaye bi ñu paree suñu waajur dañoo jël ne amul sama benn doom boo xam ne dana nekk ci kër gi te duma la jox Sëñ Moustapha Bassirou. Yëkkati ko teg ñu suñu loxo, mu yar ñu ba lu nekk ci ñoom ñoo ko def, lu nekk ñun moo ko def. Kon nag bis boobee bu agsee bisu tey bii nii, ñun lu ñu am Sëriñ Moustapha Bassirou rek lañ koy sante.
Ndax dañoo judd ñu nàmpatal ñu ci moom. Kon bu ñu gisee ak njabootam, dañuy mel ni rek tey jëmmam ji teew na fi. Ndax dëkk bi sëñ Moustapha Bassirou nee na ma ànd naa fi ak sëñ Bassirou ay yooni ñëw ñëw fekk sëñ Samba Khary Dame Diop. Kon tey bu fi ab sëtam ñëwaatee, jàpp naa ne kon loolee mag ña doon dundal ba tey jii nii, loolu firnde ba mi ngi nii. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant ndax sunu kilifa gi toog, ndax it bi nu gisul sunu waajur mi ngi taxaw ci sunu kanam guddi ak bëccëg man ko. Ginnaaw bi nu jógee ci daara ji it, Basiiru mi nga xam ne moo ci gën a nekk xale ci ñi nga xamante ne moom la sëñ Cheikh Diop jur, jàpp naa ne ñun ñi ñëpp kenn ku ci nekk loo bëgg a def Basiiru mii lañ koy sant, ndax defal nañu ko. Kenn ku ci nekk ci ñun mën na ko, waaye fii lu fi taxaw na ngeen xam ne moom mii moo ko def, te man mii mën naa ko. Waaye bu ma ne lee sama benn dërëm yëkkati naa ko def ko ci bâtiment bii, waxuma lu am, moo ko def, te teewut ñoo bokk kër gii di, te ni mu ko mane ni laa ko mane. Waaye nag daf ne bu leen ci def dara. Kon jàpp naa ne féete nañu fépp foo xam ne war nañu faa féete. Amul kenn koo ci xam ne ci ñun tey jooy nga dara. Kon buñ toogee danañ ko wax, sant ko ci sa kanam, nga santal ñu Sëriñ Moussa mi nga xam ne tey jii kat mooy sunu kilifa. Ndax kàddu yooyu daf ci am solo lool. Man lam yaskuru naas laa yaskurullah, ku santut nit doo sant Yàlla. Kon ñun war nañ koo mën a sant bu baax a baax ci jëf ji nga xamante ne mi ngi koy def, waaye yëmale ko rek ci ñi nga xamante ne sëñ Cheikh Diop Samba Khary Dame moo leen jur. Dëkk bii bépp kenn ku ci nekk, ñi nga xam ne ñu ay doomi bàyyi lañ, kenn ku ci nekk boo taxawee fii doo mën a waat ne Basiru mii mi ngi def ci yow guddi ak bëccëg, amut. Loolu moom kenn du ma weddi ci ñu nekk ci dëkk bi. Waaw, te dëkk bi it Yàlla dogal na gannaaw sëñ Nooru Diop, sëñ Moustapha mi mooy ci tege ci ñi nga xamante ne ñoo mag ci sët yi. Ndax sëñ Nooru Yàlla dafa dogal dafa xaw a jagadi 3 at yi yëpp, waaye ñu ni ko nga ñu sàkkit nga ñaanal ko suñ borom wéral ko ba mu mën a dellusiwaat ci dëkk bi, ndax soxla nañ ko ci taxawaay bi nga xam ne doon na ko taxawee ci dëkk bi ci sët sëñ Samba Khary Dame Diop yi. Kon daal sëriñ bi ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax, di ñaan sunu borom guddal saw fan bu baax a baax a baax, ba fépp foo bëgg a yóbbu liggéeyu sa maam ji sunu borom defal la ni nga ko bëggee. Ndax dañuy wax ne ñun fu ñu doomi sëñ Moustapha Bassirou fekk du ñu am gàcc, ndax it foo leen fekk sëñ Moustapha Bassirou bu yëkkati ko waatoon taxaw ci kaw suuf it du ngeen soppi seenu toogin, ndax doo dem fenn ne kër sëñ Bassirou laa bokk ñu de la xeeb wala ñu ne accam. Ndax lay wax duñu am cam, say kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk kër sëñ Bassirou, ku gis seenu doxin ñëpp a leen naw, kenn du leen dégg ci lu leen di xeebe. Te nit nag boo koy topp doo ko topp ci di wéy sama ndey wala di wéy sama baay, déedéet, da nga koy topp ci jikko. Waaw, kon jikko jooju ñu yore, seen maam yi tàggatoon leen ci ba ñu agsi fii, kon jikko jooju lañ leen toppee. Te it bari na fi fu ne la ñuy dem ñun, fu ne la ñuy dem, fu ne la ñuy dugg, gis nañ keneen ñeneen ñu nekk nañuy doxee. Waaye daal kër sëñ Basiiru moom wax dëgg Yàlla ku ne mën naa seere ne fi ñu teg seen tànk foofu la. Bu Sëriñ Tuubaa dikkaatoon ci kaw suuf it Yàlla xam na ne duñ soppi seenu doxin. Kon nag loolu tawféex la boo xam ne sunu borom moo nu ko defal. Ndax sëñ Basiiru, sëñ Moustapha dañu daan digal di ñu ñaanal ba ne képp koo xam ne maanaam ndigal lii ma leen di defloo yéen dongo yi, képp ku ko wax sama doom joo xam ne nekku ci ndigal yi sax yéen a ma ko gënal. Loolu moom wax nañu ko ay yooni yooni yoon yoon, ndax yemale gum ñu yemale woon ak ak doomam. Waaw, loolu moom wax nañu ko ay yoon, jataay bu ma sam dana wax ne lii ma leen di defloo ndigal lii ngeen nekk ci man, sama doom ju ci nekkut ni ngeen ci nekke yéen a ma ko gënal fuuf. Waaw, àggoon ba daan wax ne bu ci kenn naree manqué ci yéen, ci ñi ma dénk, Yàlla na doon sama doom, bu ci kenn naree faatu. Loolu wax na ko ay yoon yoon yoo xam ne jataay ba dama koy fekkee. Kon loolu jàpp naa ne ku mel noonu boo ko amee da nga koy sant bu baax, di ko ñaanal. Kon daal sëriñ bi li nekk ci xol bi lépp mëni su ko wax, waaye nag ñoo ngi lay xamal ne le bég nañ lool. Mel na ni daal tey jii nii sëñ Moustapha Bassirou moo fi teew, mel na ni sëñ Bassirou moo fi teew ci ñun. Kon sant nañ bu baax a baax, ndax woote njabootuk sëriñ Touba teew, rawatina njabootuk sëñ Bassirou moom, loolu kum doyul dara mënatulaa doy. Kon ci sama kaddu, ci kaddu Moustapha, ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nga ñaanal ñu ba béréb bii ñu nekk ëllëg buñ fi teewee sun borom dogal mu dox ay jéego ba ñëpp xam ne dox na ay jéego. Nga ñaanaloon ñu ko, boo ko ñaanalee rek mel na ni ñun ñaanal nga ñun ñëpp, ndax lépp lu ñu war a def moo koy def. Bàyyi ay këram dikk yor suñuy kër, lu muy def këram suñuy kër la koy njëkk a def. Te ni ma la ko waxee rek mën naa ko ni mu ko manee, waaye lépp lu muy def maanaam xàmmewu ci sama kër, xàmmewu sama njaboot ak njabootam. Te it ñun lañ boole ndoo woon jox sëñ Moustapha Bassirou mu tàggat ñu ba wàcc ñu. Kenn dawu ci daara, kenn dawu ci, ndax sëñ bi da daan wax ne ki ma yeewi ak ki demal boppam du bokk.
Waaw, loolu moom wax nañu ko ay yoon yoon yoon. Suñu borom it dimbale nañu ba diiru bi ñu nekkee ci moom ba ni ma ci jógee, nit musta dikk ci kanamam ne ko Massamba Diop def na nangam. Loolu moom Yàlla dimbali na ma ci loolu. Kon nag loolu ak sant Yàlla la ak tawféex. Loola nag barke ba kon nuy ñaan te newoon na it kër sëñ Samba Xari Daam Diop, maanaam nit du leen fi raw. Loolu moom moo ko wax, ma dégg ko, waxati ko, waxati ko, te la koy firndeel jëmm ji teewe na ko. Kon nag loola ak ñaan la akuk liggéeyal. Ñun dañoo tërbiyewu sonn liggéeyal sëriñ bi, waaye nag sëriñ bi bi mu ñu fayee yi tamit gis nañ ko. Waaw, gis nañ fay gi, ndax it sëriñ bi boo ci nekkee da ngay jàpp ne boo amul xel sax da ngay jàpp ne da ngaa des gannaaw, waaye fekk na booba yaa ngi ca kanam. Ndax biñ fiy jóge am na ñun fi bawoon, waaye nag biñ dikkaate yi tamit foofa lañ leen fekkoon te ñun ñooñu rawuñu. Kon loola sant Yàlla, te nii la ko daan waxee yi tamit. Kon bu doomam toogee te sax moom mi fekke na ko, teew na ci jotaay yooyu, ndax it fu ñu nekkoon ci daara moom mii dafa doon nekk. Lañ doon ñu doon liggéeyloo lañ ko doon liggéeyloo ba tey jii jógewut ca loola, ndax tànki sëñ Moussa la fi teewe. Kon loolu ak cant la bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax nit ki lu mu lay def, lu mu lay defloo te di ko te bu xoolee, boo xoolee mu jiitu la ca, ay doomam jiitu la ca rek, war ngaa xam ne kon lam lay defloo njariñ la, sa njariñ la, du njariñal boppam. Ndax sëñ Moustapha addina bépp la doon jariñ. Waaw, kon ñoo ngi ñaan rek suñu borom defal ñu tawfeex bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, jërëjëf jëf.
Rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim ghayril maghdubi alayhim amin. Noo ngi siyaar bokk yi fi daje yëpp, di siyaar sëñ bi kii bas mi nuyoo leen ma ak moom. Waaw, nuyoo leen ma ak moom. Bis bii nag tey jii moom man sama bisa, ndax ñi maay seen ndey, ndax man lañ dese fi mu ne ci nijaay te maag seen ndey bokk lépp, ñu doxee ko wet du ne. Firnde de mooy oto nga ne ma gaare ba moom mi moom ma ko jëndal ci ñoom ñi ñëpp, kenn ku ne bëgg na koo def, mën nañ ko it, da leen cee jiitu rek, waaye ñoom it li ñu man ñu ngi koy def ak man. Yow askan boo ca teralee kenn teral nga ñëpp. Maa ngi ànd ak sëñ Nasiru Silla moom sëñ Cheikh Modou Silla kër Moustapha, ànd ak sëriñ Moustapha Silla moom sëñ Cheikh Modou moom kër Moustapha, ànd ak sama xarit sëriñ Mbacke Kebe, noo ànd jógee Touba ñëw ci bis bii. Ñoom nag xam naa jëruñoo sant sax, xanaa ñaanal leen, ndax kuy def lu baax Yàllaay say taxawu. Te kat nee ñu nit kenn du ko xeebal bisam, dees ko xeebal sëriñam, dees ko xeebal soxlaam. Waaw, nit ñi nag léegi lebeetuñ, dañuy fay bor. Ku fi ñëw rek xam naa da nga leen di fay. Kon wax ji moom man duma ko guddal. Man sama xol daal fa mu tàmbalee ba fa mu yem ci sedd la ne, ndax nit ki mënul lu dul woote gis ay bokkam ak i xaritam ak i dëkkandoom, kenn mënta weesu loolu. Yéen ñii nag kon yàlla na leen Yàlla aar, ndax yoon wi ngeen tege kat yoon wu neex a waxtaane la. Kenn mënul sa kër baay nga defar ko ba ku fa ñëw ne eskay fii ku ne mën na fee dal, ku ne mën na fee ñëw. Tiraanga nag ci bët nit ñi léegi tiraanga ci bët rek la ñuy gis, la ca biir moom Yàllaa ko xam. Kon nag sëriñ bi maa ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi, barke sëriñ Tuubaa, barke sëriñ Basiiru, nga dool leen ma ñaanal ma leen bala ñu man ren bu déwénee ñu man du ko ëpp, ndax tege nañ ci yoon. Nit nag bu tegee ci yoon jarañee te ñoom ka tege nañ ci yoon. Sama wax nag du gudd, lépp loo xam ne nii daal yéene naa ko, Yàlla naa leen ci jiitu. Yàlla nañu kawe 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 ba sori lool ci kaw, te lu ñu làmb daj ko. Yàlla barkeel leen, barkeel seenu njaboot. Addina nag dara nekk fi lul ab sag, te ñoom Yàlla sagal na leen. Sag nag sutura nag sëñ Modou Bousso Dieng da daa wax nee na mbalaan la moom ku ko sàngoo fenn du des, meneen moo sàngoo ne am fu des, waaye sutura moom sëñ Modou nee na foo ko sàngoo rek dañ na fépp. Yàlla na leen ko Yàlla yokk, Yàlla na leen ko Yàlla yokk, Yàlla na leen ko Yàlla yokk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.